Bëre bi bëre nga lu rëy. Waaw, mais as waa as
Borom kuur gaa ngi noonu. Day dëbb roof.
As lamb tamit am na lu ne.
Waaw, lii baax na.
Lii nag gawlo yee ko indi. Gawlo yee ko indi ci làmb.
Lii nag gawlo yee ko indi.
Kii mbër la.
Ah, gawlo yi
Xamoo gàllaaju gawlo la.
Ah, gawlo, gàllaaju gawlo la.
Gàllaaju gawlo la.
Gàllaaju gawlo la.
Laay laay la.
Ñoom ñoo fi indi lii. Ay waay, bu dagg suñu fii lii. Eh eh, jaaral. Eh eh.
Ki kala ki kala. Ay ca maa ngi lay nuyu. Ci loo nekk?
Garga 2 moo féete seen ndijoor à droite.
Waaw.
Doudou Sané à gauche. Arbitre bi laaj na leen ndax pare nanu. Ñu ne waaw, pare nanu. Ñoom ñaar ña ngay léewtoo di 21 heures moo jot.
Waay waay.
21 heures moo jot, Doudou Sané.
Ndeysaan, mu ngay mip. Doudou Sané mi.
Doudou Sané, Garga 2.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñi ngi léewtoo.
Ndeysaan. Alaaj Bécaye, combat bu doy waar ah.
Combat bu doy waar. Bu doy waar, Modou Mbaye.
Doudou Sané.
Mais Doudou Sané, garde bi dafa ouvert, garde bi dafa ouvert.
Waaw.
As Bécaye, bu ñuy wax un lutteur avec frappe, un vrai lutteur avec frappe.
Waaw.
Doudou Sané tey nag am na ci client.
Am na ci client.
Am na ci client. Garga
Koo xamante ne pour mu manipuler ko du yomb.
Manipuler ko du yomb.
Ña ngay xeex.
Ña ngay xeex.
Ah, door na ko mu daanu.
Door na ko mu daanu. Oh.
Dama bari doole.
Waaw, dama xale laa.
Xale laa. Dama bari doole, xale laa. Oh.
Muy loolu.
Garga am na lu ko bett.
Am na lu ko bett kay.
Dama bari doole, xale laa.
Waaw.
Loolu lay wax.
Waaw.
Laa ilaaha.
Habib Ndiaye ko indi, Habib Ndiaye mi indi woon ama seen dem.
Waaw, moo ko indi rafet tay si.
Garga 2 as dafa topp xeex bi.
Waaw, non, da doon bëree, buntu la doon wut. Buntu la doon wut. Faf Balle perdue dal.
Faf coup bi ñëw. Ah, coup perdu moom.
Non, balle perdue la, coup perdu.
Coup perdu.
Coup perdu la parce que Du lu mu waaj.
moo ko dal.
Waaw, daa bari doole.
Ndiaga Dollé, Doudou Sané, kañ la loolu?
Le 18.
Moom laa la nuyoo, sama nijaay.
Mamadou, maa ngi lay fay. Waaye As.
Waaw.
Le 2 juin ma jaaxal.
Cey le 2 juin.
Ndax Ndiaye Tine mi war a bëre ak Caatu Yaraax. Léegi championnat bi relâché wu na. Nga ñëwaat Doudou Sané war a bëre combat bi mu waroon bëre départ bi moom Ndiaga Dollé.